Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee suñu Boroom mi bind lépp, xam lépp, bindee àdduna nii mu ko binde, bu guddi ñëwee muur bëccëg bañ defe ne bëccëg musta am, waaye bu bëccëg ñëwee itam day muur guddi ba mel ne guddi musta am. Loolu moom rek moo ko mën. Lu ci ne ci jamono yi mu wutal ko waxtu fi muy tàmbalee ak fi muy yem. Fi nun fekk na jiitu na ak xamam bu yàgg. Yàlla moom la ñuy sant ci may gëm nu may nu fekke weeru koor wi ba bis yi ci jàll jàll ci ak tal akuk man akuk wér. Yàlla nañu may ñu mottali ko ci jàmm, ci wér akuk tal. Dolli di ko sant ci bunti yiw yu mag yi muy ubbi saa su nekk. Saa bu nit ki dëkkee ak sàggan, lu mu sàggan sàggan, bu ko bee rawee mu ubbil ko ba ca des. Di ñaan Yàlla suñu yéene yu rafet yépp mu àggaleel na ko fan ko bëgg a àggale. Suñ jëf mu néew mu bari, Yàlla na ko nangu te may nu ak way deng ci ndigalam ba faw, te may nu it ñu teg suñu tànk ba faw ci kóllëre gi ñu séq ak moom, ba tax mu doon wax naan: "Wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum." Yàlla bu mu teppi ko. Gannaaw bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi boobu sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne su weeru koor masaan ñëw da koy fonka fonk bañ yaakaar ne du masa woore, ndax jox ko xàqam, di woor bëccëg yi, di taxaw guddi yépp. Noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk suñu bopp nu gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah, fab suñu tànk teg ko ci topp ndigalu suñu Borom, te fexe ba koor gi, weeru koor wi, lii ñu ci jot a jàll, li ci des fexe ba gën a rafet li jàll. Fas yéene bu koor gi jàllee it noona ñu bañ a dàkk Yàlla ci koor gi rek, ne bu koor gi jeexee bunt yi tëje na, wala iyaazu billah, Yàlla ñu Yàlla musi boobu pas-pas day dem fàttati ba déwénaat. Déedéet, Yàlla nelawut, musta nelaw, gëmmentuwut te musta gëmmentu. Ñun kay ñooy dem ak a dikk, di nelaw ak a yeewu, di gëmmentoo ko wer wer ak cekk. Kon rikk góorgóorlu gu nit defoon, moo xam muy taxawaayu guddeem, moo xëy am njàngum alxuraanam ak tudd ak tuddam Yàlla ak saraxeem ak yu baax yi doon def yépp, nga xam ne bu koor gi dem daf koy yóbbaale ci ab dossier boo xam ne bii ëllëg si biir Yàlla dana da ko naan: "Iqra kitaabak." Waaye buñ fàtte mukk di bari istigfaar, ndax istigfaar ju bari mooy tuub rek. Bu baree ba bari, xottiku xottiku yi amoon ci koor gi te boroom koor gi yëgu ko, daf koy gaaral ba mu ne coob. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon li mu wax ci Alxuraan ne suñ doon lim lim nu defal te mënuñu koo ñàkk te xamuñ fi ñu ko doon jëlee, duñ àggale bu lim. Day feeñ ci koor gi. Ajjuma ji nga xam ne nag moom la ñu teewe tey, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekke war ko déwén. Waaye kooru ren moom mooy ajjuma ji ci mujj. Bokk yi, ajjuma yi ko jiitu lu ca waaye defutoon ren jàll na. Rik fan yi des ak néew, ku sàgganoon wala bakkanam faraw, bakkanam rawoon ko, rëcc ko, Na ko fexee dab li des ci koor gi, ndax bëreetut. Buñ nee ajjuma ji moo des ci koor gi nag, la ñuy tegtale mooy fan yii jàll la jiitu ajjuma ci koor gi, waxaale wu ja ko jiitu moom ca weer yi ca des, waaye yii ko wees ci ko yii jiitu ajjuma ji ci koor gi képp, bis yu wàññi ko la ci bis yi ñu war a am ñun ci kaw suuf. Noonu la àdduna di doxe. Nit ki waxuma la bis bu mu jàll, waaye jéego bu mu jéggi rek wàññi ko na ci jéego yi mu war a woon a jéggi ci kaw suuf. Sakkantum ak ay ajjuma yu dul jeex. Kon boog weer waa ngi jeex di yóbbaale suñuy fànn yi ñu waroon a am ci kaw suuf. Bis bu jant fenkee so, nit ki mi ngi gën a jege ab digam. Sakkantuma ak weer wu dugg bañ naan weer waa ngi bëgg a cate. Weer wu dugg ba bëgg a cate nag, dig bu jege lay gën a jàngale ak wane ne góorgóorlu goo doon def am na fu muy yem, day xëy xëy na xërset. Waaye nag mën naa soññ jàmbaar joo xam ne am xelam ma ngay nàcc, ab xel am ab xolam ma ngay dund. Xol buy dund nag, bokk yi, mooy xol boo xam ne bi daa nangoo taataan Yàlla nee na, yonent bi nee na, bu koy dégg fëx jëm ca. Loolu mooy xol buy dund. Waaye buñ nee ajjuma mu mujj ci koor bi, jii mu mujj ci kooru ren, kooko danaan tëret, ndax wuuru ko sax ba xam fan yi des ci koor gi dana ko fi, dana ko jeexalam rek. Lu mu doon def da koy yokk, fexe ba benn seconde du jàll te defu ca lu baax. Tudde ko lan? Lu muy yóbbuloo jëm fa nga xam ne ku fa àgg liggéey amu fa. Moom la suñu borom di wax ne jaamu Yàlla bu ci nekk, jël leen taqwallahi def ko muy ab yóbbalam. Tudd na ko ci aj Makka, waaye jaamu Yàlla yépp la boole. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Mu des nag bunt bu ubbikuwaat ci ku bis yi rawoon. Am na ci guddi goo xam ne ñu bare nga koy dàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne na ngeen ko tàndale dàkk ko ci bis 10 fan yu mujj yi ci waaru koor wi. Waaye nag am na kenn ci ñi fekke jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom xam na bis ban la, mooy laylatul qadr, xam na guddi gan la. Ñu ne tekk di ko déglu, mu ne 27 la, ndax yonent bi dénk na leen ko ba tàyyi. Moo ne fii ci réew mii de ñu bare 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 ña leen ca joxañ na leen dinañ ko ca defe, ñu ci bari dañoon nañ ak réer. Waaye teewul nag 10 fan yu jëkk yu mujj yi moom, saa buñ ne tey la 21 ba ba muy jeex, nañ fexe ba màng bis yépp ak guddi yi. Ku màng guddi yépp daje nga ak laylatul qadr. Rawati nag buñ ca joxoñee genn goo xam ne dañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dàkk leen ko ci 10 fan yu mujj yi ci bis yi nga xam ne dafay wàññi day tóol. Tóol mooy loo xam ne lu mel ne 21, 23, 25, 27, 29. Teewul bis bu ko ci waay defee, dundal ko na mu ko war a dundale, mën naa tase ak moom, ndax Yàlla moom noppi na ci lépp. Waaye soo gisee mag ña ci seenu maandu ak seenu bëgg lu baax daan takk benn bis waay waay benn bëñ ci gémmiñ, lu boroom sàggan sàggan bu munta fexe ba mu weex it war naa mën a fexe ba muy set wicc. Buñ nee diw dee ko def 27, dañoo bëgg mu dajale njabootam gépp, yee waa këram gépp, kenn bañ a nelaw, ñuy julli ak a jàng alxuraan ak a tudd Yàlla ba set wicc. Keneen ku dajale waa këram ci beneen bisit mën naa tase ak moom. Waaye dàkk gi moom li ko waral mooy nit gën a farlu ba du am layu joxuñ mu xaw ma woon bis ban la. Yàlla nu Yàlla dajale ak moom. Soxna Aïcha radiyallahu anha nag, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne guddig laylatul qadr wala guddig laylatul qadr, ku ko Taxawe dundal ko ba bët set, na ko wóor ne suñu Boroom fóotal na ko bakkaaram yam yëg ak yam yëgul. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Bu fekkee Yàllaa tax nag, waxuñu dem di wanewu ji ak naan may ñi kenn gënuma ko fonk. Loolu moom su boobaa bu fay jotee na dem seeti ka taxoon mu di ko def ak ña taxoon mu doon ko def. Ba ko soxna Aysa dégg rek daf na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: waaw, man su ma Yàlla xamaloon bis ba, guddi ga, ana lu ma cay wax bo? Mu ne ko da ngay wax ak a waxaat rek: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow Boroom bi, li wér te wóor mooy yow mi dangay tendeefal. Tendeefal mooy kuy dem bëgg ko fotosu wala ku ko ayiw ba mu geesu. Ku la jégglu daal nga soxla, ndax ci jéggale rek ci ngay dox. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Loolu lay tekki: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Di ko wax waxee buñ àggagut ci bis boobu, ñenn ña joxoñoon it guddi yi des ci weeru koor bi, ku ko saxoo boole kook lu man ci julli ay rakka, jàng Alxuraan, ay adkaar, salawaatu ala nabi, te saa bu doggampalee allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ma nga ca ndigal. Waaye bokk yi, am na benn ponk boo xam ne it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla déggloo ay waxam moo ne gàll na ko ci suñ kaw te duñu wàcc li fekk defuñu ko, mu li ñuy wax muddum koor, ñi naan muurum koor, mooy li nga xam ne dañ koy génne bala ñoo julli ji. Loolu nag am na ñooñ dañuy nekk ba dem ci jullikaay ba di ko fa waxtaane, waaye fekk weesoogun na, weesu na. Dañ ko war a wax nit ñi bala ñoo àgg ca bis ba, ñu xam na muy toll, xam kañ koy jox. Loolu nag ku dellu ca barab ba mu dëkk, na seeti waroom xam-xam ya, mu ne leen li ñuy wax zakatul fitr moom mooy lan ak kan la war. Su boobaa dana ko leer nañ, ka ko koy leeralal su ko leeralee jaanam wàcc, moom mii su defee jaanam wàcc, su defut jaani kooka wàcc na. Waaye daal deesut nag ba dem ca jullikaay ba dee ko fa waxtaane ji, ñu jàpp ne daa mel ni xarum tabaski moo xam ne da ngay julli ba noppi, ba jógee fa jullikaay ba door koo lewetal. Déedéet, moom mbokk dana ko fàttali léegi, Yàlla na ko Yàlla fay. Bu fekkee ñi ko soxlaa tax ñu di ko joxe, war naa mën a jiitu bis ba, ndax bu fekkee dañu ne ba bis ba jot, ba ñu nee weer wi feeñ na, ñu soog leen koo jox, waaw, fan yi lu ñu war a dunde ñoom? Kon na ko ñuy joxe, nañ ko tàmbalee joxe, ñii jox leen ko ci fan yi, ñi jox ko fan yi ko topp, ñi jox ko fan yi ko topp. Su ko defee nag, buñ nee weer wi feeñ na, lañ cay jotaat ndollal loolee day fekk ñu mën seen bopp. Ndax ñi dégg diine lool junj nañ ne jubluwaay ba mooy ñi ko soxla dëgg dëgg dëgg. Ginnaaw bisub taar la, bisub waajtaay la, bisub mbégte la, bisub sant Yàlla la boo xam ne ñëpp dañuy daje. Buñ gis kenn koo xam ne dañ koy xool ay gët yi kii mënut boppam. Kon bokk nay teel, nay teel mooy li gën ci ñi ñu koy jox. Waaye bokk yi it, buñ jógee ci loola ba julli ji ba ñëw rikk weeru koor bi, woor bëccëg yi, taxaw guddi yi kem kàttan, saraxe ca, jàng ca Alxuraan, def ci salawaatu ala nabi, moytu ca luñ man ba bisub kori ga ñëw, ñu xëy waaj. Mënoon a xëy liggéey ni démb, ñu ne déedéet, Yàlla woote, naa ko wujji, dem fekk fañ koy defe ñëpp dajeendoo fa ca pénc ma. Mu ndékki door a dem. Rikk bu ñëwee ba añ ba noppi, ndékkeem loolee keroog te bis ba ko jiitu ndékki wutoon, añ boobee keroog bis ba ko jiitu añutoon, yem cay teg teg ko ca ba reer ba noppi, Rikk na ko reesale doxuk bokk laamisoo te bañ a raxasoo ji fee gaayay woote. Woor ba weer wi jeex, añ añ bu lew bu dagan, dem reesal ko ci ay caaxaan. Mi ngi mel ne suub ba mu jekk, moo xam rombal màdd la, moo xam baxa la, moo xam palmaan, mu tànk potub eau de Javel lañ koy wooyee, ne ko ci xëpp, wala potub acide. Njëlbéen gi moom du feeñ, naan amul solo, waaye amul solo, amul solo yu bari bu baree daal di mat solo nag. Kon rikk ñiy woote ak fu ñu mën a woote, am nañu ci woote sax fu ñuy jànge ay xasida, waaye rikk nañ ca moytu jaxasoo bu bare ba góor ña ak jigéen ña, ak jokkalante loxo ya ak xoolante ba, fexe ba siise ñuy teg góor ñi féete kanam, jigéen ñi féete gannaaw. Bu ñu mënta ñàkk a jox kay xumbal jataay ba, rikk nañ ko jokkalante. Waaye jigéen ñi moom rikk bu ñu jóg di dox ci sàppe si di dem di joxe ak a dikk, loolu mi ngi am. Loolu bu dul bisub kori ga it nañ ko baal xel bu baax, xam ne daal jaamu Yàlla bu mag la goo xam ne bu ci ab jaam jógee dafa war a set wicc ci bàkkaar. Yàlla ko dige te du wuute ab digalam mukk. Fukk yu jëkk yi bu fekkee yërmande la, da am ci yërmande daa yomb. Ñaar yi ci des am ci njëggal yomb lool. Ñetteel ba gore sawara yomb ca, gore ci sawara yomb ca lool. Rikk buñ ko téexaat ak ay taq-taq. Yàlla na nu Yàlla may nu fekke ko déwén. Buy dem Yàlla na nu fi bàyyi moom koor gi, koor gu ren gi. Buy dellusiwaat déwén Yàlla na nu fi fekk. Bu nu fi fekk Yàlla na fekk nu wér. Bu nu wéree Yàlla na fekk nu nangu koo def. Ndax Sëñ Fallilu Mbakke am na ku mu doon fit. Fit boo ko déggee ci daara yi mooy bindal ma baat sàngam, waxal ma masala sàngam. Ne ko ana ci loo ne fi ne? Mu ne ko maa ngi jàng. Mu ne ko looy jàng? Mu ne ko fi mu toll nii tembe di jàng naa lu bari, daanaka lee ma àggal. Mu ne ko loo ci gën a jekku? Mu ne ko fiq de jekku naa ko. Mu ne ko fiq boo ci gën a jekku? Mu ne ko julli de moom jekku naa ko lool. Charte yi tax mu war nit ak charte yi tax mu wér, yañ ca jéggale, yañ ca jéggalewut, yañ ca sib, yañ ca sopp ak ya cay afraat yépp moom peeg naa ko moom ni ma peegee sama biir néeg. Mu ne ko kon de xanaa mën ngaa julli? Mu ne ko bu baax a baax a baax a baax. Mu ne ko mën a julli nag, nangoo julli da ko gën. Doon na wax ci koor gii, xawma loolu tax duñ ko wax ak a waxaat ci li ñuy waxal Sëñ Fallu. Koor gi bu ma saan teru, day jël rajo bii nga xam ne moo ne ci jumaay Tuubaa ji, moo daa wax ak waa Tuubaa gépp ne koor gi da ñëw na, ndigalul suñu Boroom, liggéey bii dongo yi liggéey, liggéeyub sëriñ bi, ku mën a boole liggéeyub suñu Boroom bi ak liggéeyub sëriñ bi na ko boole, ku ko munta boole na bàyyi liggéeyub sëriñ bi. Booba ana lu ñu doon liggéey? Mooy jumaa ji lañ doon tabax. Moo doonoon yitte yi ñëpp, moo gënoon a ñor ci yitte yi. Ñu doon ko tënk ci la mag doon jàngale ci njistal ak aaw. Aaw mooy naw jëf. Dañ ne góor ga yow day nanga nu ñaanal. Seytaane moo yable woon ci moom. Dañuy def bu ñu ubbi jàkka ji, dañ ko fay fekk mu toog di nekk ubbi teg jàkka ji, jàkkamti na ko. Bu ñuy tëj dañ koy nekk lu yàgg, ndax yàgg gu mu yàgg jàkk. Seytaane yable ci moom. Ñu ne ko sëñ bi ñaanal nu, gis nañ ni nga takkook jàkka ji ak li nga jàng ci Alxuraan. Bu doon suñu jamono dina ko li nga jàng ci xasida, saa fu ne yaa ngi ak ab dool. Mu tàllal loxo yi bay taf li daan ne foofu mu nekk sax de da ngeen a am lu ngeen ci xamut. Foofu mu ne de koor laa ci boole. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku
Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.